Ñu ngi naan bu génne woon ay papier yi du ko jox journaliste yi, da koy génne wone noonu rek tegaat.
Non, journaliste yi moom am na ñoo xam ne
Am na ñu ko scanné sax naan lii 2012 la woon. Yooyu yëpp ay erreur yoo xam ne ñu ngi wax nii.
Su dee document confidentiel, Ousmane Sonko dofut. Xam nga boo taxaw nga ne nañ jël ay journaliste jox leen ko, mooy yaa ngi bëgg a taal réew mi.
Dossier confidentiel nga teg ko ci plateau, Azoura.
Xam nga tey mën na am.
Azoura, jàng nga dossier confidentiel ñu teg ko ci plateau, Azoura.
Mais day leeral lim leeral. Est-ce que mës nga gis nit ku taxaw ne man léegi man damay leeral document ya? Waaye léegi ñii leeral, ñii démentir, nañ indi document ne man damay démentir, mu ngi nii. Da ngaa gis ku ko def?
Mais moom musul publier document.
Waa Xaar, déedéet.
Da koy tàllal ni rek tegaat.
Déedéet, bu jaree publier dina publier. Dafa jotagut di li jara wax, wax nañ ko. Li jara leeral, leeral na ko.
Est-ce que tey jii gëmoon nga ñu dem bay Sonko ñu koy tubb ci ay wàllum xaalis ak ni mu xeexalee Sénégalais yi ci xaalis ba ñu ko bëgg ci Sénégalais yi sax, loolu lañ ko bëggee, 900 et quelques millions yi ñuy wax nag?
Kan moo ko tudd si xaalis?
Maa ngi dégg ñu naan 900 millions yi ñu koy jiñ nii rek, li nga fi wax sànq ak yi waroon dem Casamance.
Loolu lañ ko jiiñ.
Waaw. Coow loolu Yaa ngi ko koy dégg de, yaa ngi koy dégg.
Dañ ko jiiñ. Non, na res ak jàmm. Sonko da ngaa lekk, na res ak jàmm.
Ah Azoura, est-ce que loolu loo war a wax la?
Sonko yaa booy Sonko kii nu mu tudd sax, banque lam koli, na res ak jàmm. Sonko lu mu lekk da ko mérito, waaye mën na ma waat Sëñ Tuubaa.
Ba jox xaalis askan.
Mën na la waat si alxuraanu karim ak gàmmu gii. Ah, Sonko du lekk lu moomut, ma wax la ko. Sëñ bi, man kaw laa nekk, damay gàmmu.
Du lekk lu moomul nga wax.
Damay gàmmu laa la wax. Xam nga ñu waaye déglu ma, du lekk lu moomut.
Azoura, li nga wax, est-ce que yaa ngi koy bàyyi Fonds politique lan la?
Déglu ma lu wax, ndax moo ko lekk.
Dafa araamoon la waxoon de.
Déedéet, waxul dafa araam de. Nañ ñu saytu fu mu koy dugal, fu muy dugg nañ ko xool. Waaye waxul dafa araam de. Maanaam araam gi mooy yow nga jël ko yow en personne di ko féetal sa bopp ak sa njaboot, mooy dafa araam. Bu ko neexoon jël ko féetal ko njabootam, di ko jox waa Pastef, jënd si oto Pastef, di ci lekk moom, di sol ay soxnaam. Waaye nga xam fi muy dugg, di ko dugal ci ay événement religieux, nit am problème majeur. Li ma dafa leer, teg ay këyit ne la lii la. Yow boo demee nag ngay sukkandiku ne non, est-ce que li ma baax na, est-ce que non, ñëw na si président di ko naan man damaa bëgg nga kii moom yor parce que yoruma. Mimi Touré lu mu wax du dëgg, dafay fen.
Ah bon, Azoura, toi aussi.
Waaw, non, dama lay wax benn affaire: mag du fen. Mag bu fen da nga kaaw, da ngay fen.
Xale du wax mag da ngay fen aussi.
Waaw Di waaw, mag bu fenee nag.
Mimi Touré lu mu dee dee institution la woon.
Dafay fen. Moom daa taxaw mu ne Ousmane Sonko day ñaan di fenal Ousmane Sonko. Man ma ne ko yow da ngay fen, moom waxul dëgg. Bu fekkee benn fenkat moo am fii nii ak rambaaj, moom la.
Mais Azoura, bu dee ku leen génneel vérité rek ngeen ne ko day fen aussi.
Xoolal dëgg.
Est-ce que dina dox politique boobu aussi?
Waaye dëgg, waaye Yàlla Yàlla lan la Yàlla wax ci alxuraan?
La Yàlla
Alxuraan, ah, kan moo moom alxuraan?
Suñu borom.
Kan moo ko moom?
Suñu borom.
Ci kan la wàcc alxuraan?
Alxuraan ci jaamu Yàlla.
Kan la njëkk wàcc?
Ci yonent Yàlla
Yonent Yàlla, c'est un être humain.
Waaw.
Mais différent ak être humain suñu ñi être humain yi. Moom maanaam yonent bi du naafeq, du fen, du dul rambaaj, du naafeq.
Waaw.
Wala dégguloo ma?
Dégg naa baax.
Wala nga dégg di ma tànqam lu?
Maa la dégg.
Bu ma tànqam lu kon.
Dégg naa la.
Li may wax dama mu waxee den na ma dee ma wax waaw.
Dégg naa la, waaye yow aussi damaa bëgg nga comprendre que ni.
Li may comprendre na ko. Man li may wax, li ma xam.
Waaw.
Li ma xam xamuloo ko. Li ma lay wax jàppal ni moo am. Man la mag bu fenee da nga naan carrément da ngaa fen. Xanaa dégg lu ma la wax? Mag du fen. Alxuraan moo nekkul gone sab gone. Mënoo dem ba nekk ak mag muskalaf am ba am 90 ans nga da ngay jàng alxuraan, di nga mën a wax bisimilahi rahmaani rahim, jàng ko tari faata ya dem.
Waaw, mais jàng.
Waxta ba yada abi lahbi wa tabba ma aghna anhu, mën nga ko wax, wala nga wax isaa jaa nasrullahi wal fath wala aytana foo nga yem. Yenn saa yi xóot yi du xaj sa bopp bi, ndax ba ngay nekk xale nga waroon jàng alxuraan, jàngoo alxuraan.
Azoura, mi Mi fi mu laal arrangé.
Loolu moo tax xanaa. Mës ngaa dégg Mimi Touré dem fenn jox ko alxuraan, kaamil alxuraan, wala ñu jox ko kii ne ko Waaye sëñ bi nag.
Musuma kaa gis. Musuma kaa gis.
Mës ngaa gis ki fi ne ñu dem ñu jox ko alxuraan? Mës ngaa dégg ki fi ne sa lay ma lay mii mu dem seeti sëriñ ñu jox ko alxuraan?
Waaye dana jox Sëñ Muntaxa alxuraan.
Waa kan?
Moom Sëñ
Man mii jox naa sëñ mun, man mii ñaari laa jox sëñ Muntaxa alxuraan. Man mii damay siyaare sëñ Muntaxa alxuraan, ay alxuraan damay dem siyaare ko alxuraan, di dem jënd sama kaamil alxuraan sax nii mënu ko jënd.
D'accord, balaa maa jox laay Serigne Habib Sy.
Non, pare guma li may wax.
Ah, wàcce, ñëwal, waaw, ñëwal.
Ma ni mag du fen.
Waaw. Waaw.
Nañ ba fen geeg sos geeg naa fekk geeg jàppal loolu, ça ne passera pas. Xam nga man kenn soxlu ma leen. Man sama dëgg yi mu la ko waxee dama la koy wax ak ñoo ñu far ak ñàkk a far. Mais ji nga nit du fen. Ma dégg ñu non, Mimi Touré il est politique. Mimi Touré il n'est pas politique.
Ah bon?
Mimi Touré il n'est pas né, elle n'est pas née politique.
Il n'est pas né.
Ba ma dégg ñu naan Mimi Touré, non, du politique. Un politicien boo xam ne yow collègue nga dëkk mosoo amoo fi base, kenn gañewu la. Xam nañ Mimi Touré bu baax de, xam nañ ko bu baax. Bi mu demee Gosaas di ne day Gosaas la njëkkee affaire am yi, Gosaas.
Ma papaam Gosaas.
Waaw, go de man mii je suis de Gosaas.
Man je suis de Gosaas.
Waaw, dama lay wax.
Waaw.
Sama maam Marème Camara ma nga Gosaas, xam naa nga ko xam.
Marème Camara sama maam la.
Waaw, dama lay wax. Kon xam naa Mimi Touré bu baax.
Man mi xam naa.
Ba mu demee Gosaas amu fa lu mu am, daa ñëw Kaolack.
D'accord naa.
Amu fa dara.
D'accord naa, waaw.
Mu dem Grand Yoff, amu fa dara.
Waaw.
Kon Mimi Touré lan la mës a gagné si ak dafa mës a nekk maire?
Mais am na xam-xam.
Waaw, xaaral, xam-xam mooy lan?
Am na xam-xam premier.
Yow amoo xam-xam. Lan mooy xam-xam? Yow mi bu ñu la faloon nga nekk premier ministre, léegi nga am xam-xam. Kon xam-xam ci ay jax ji nag ak fen ak duul ak rambaaj, wengali musóor, tuuri pastel.
Azura, bu ma retaan la.
Weng non, dañuy waxtaan.
Waaw.
Maquillage bu ëpp comme Machiavelli, mag du fen.
Mais lan la fen?
Waaye fen yi mi fen na ko ba te xamul li gën a mën ci doomu aadama muy jigéen buy fen baaxul.
Amen, fi mu laal baaxul de, arrangé.
Déggul li ma la wax.
Fi mu laal métti.
Ñun amul lu ñu arrangé, lu ñu arrangé wul. Ñun dañoo constat lañ def. Ñun xoolal, nga wax ñu dëgg dañ koy cons, ñu wax la dëgg dañ koy cons. Ñun noonu lañ mel.
Mais Azura, yéen ko fi doon tagg. Mimi ci yéen la newoon.
Non, déggul li ma la wax. Mimi Touré si man la nekkoon nag, si yow Sonko la nekkoon. Mimi Touré, ñun. Ñun Pastef, ñun. Ñun barki Serigne Touba Mbacke. Laa lay waxtaan, laa lay wax de. Ñun laa wax de, ñun. Boo ñëwee si ñun, indi sa jikko, lu mu yàgg-yàgg da ngay dem, ndax ñu duñ bokk yow jikko, ñun duñ ànd ak naafiq.
Ah ok.
Da ngay laal fii cu cappe fii. Mimi Touré, maanaam bu ngeen gisee ni muy maquillage rek, ngeen xam ne kii du ji nga mënoo nekk mag, nekk kilifa, di bëgg a def yi fi xale. Xale dañ koy bàyyi mu def yi fi xale. Léegi Mimi Touré lu mu dundoon ci ngonem lay dund nii. Dof la, wérut.
Laay aca.
Bi may ñëwee mooy scandale bi xew fan yii. Ndeye Khady Ndiaye, defe naa ne bu nekkoon seen xarit, gisaat ko fan yii ci réseau bi, ñu yëngalaat ko, ñu waxaat li seen diggante, lan moo ci war a mën a?
Ndeye Khady Ndiaye.
Ban lecture nga ci am?
Ndeye Khady Ndiaye, du ma wax ci moom.
Lu tax?
Non, non, du ma wax ci moom, déedéet.
Ak wax yi mu wax yëpp.
Non, non, du ma wax ci moom.
Ne bane leen.
Man damaa ne ci gàmmu.
Wax yi ñaaw yi mu wax yëpp.
Damaa ne ci gàmmu.
Mais Azura, Mimi Touré mi ngi fi wax nii da ngay gàmm.
Loolu avant gàmmu gi la.
Azura nag li
Waaw, loolu avant, waa xaa, déedéet, bokkul de. Bokkul de.
Ñëwal.
Mimi Touré da yaa wane ne Mimi Touré elle est politique. Man damaa ñëw def réponse politique, noonu la rek. Ndeye Khady Ndiaye politiqueul.
Elle était politique.
Non, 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 du ma tudd Ndeye Khady Ndiaye.
En faveur de
Man Ndeye Khady Ndiaye, bu ma ko tuddee, mën na ma waat Sëñ Tuubaa, seen waa kër bi dëkk fii nii Saalum fii.
Waaw.
Dañuy daw léegi ñëw sukkal ma, raamal ma.
Lu tax?
Li ma xam daa bari.
Koo xamal?
Li ma xam a bari. Li ma xam bari na de.
Am na yu mu yor de.
Man yor naa ay vidéo de.
Waaw, yor na ma.
Teggu li ma la wax de. Man yor naa ay vidéo yu Ndeye Khady Ndiaye di ñaan ay nit ak ay audio yu muy ñaan nit. Man Ndeye Khady Ndiaye toog yàgg na maa topp si numéro Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye moom ne ko du ma jox numéro Ousmane Sonko, santul ma ko. Numéro tonton Waly Diouf Bodiang laa ko jox, moom mooy dégg. Ndeye Khady Ndiaye, man numéro bi am si tonton Waly Diouf Bodiang, man maa ko jox.
Jamono yi xeex bi métti la woon.
Dégg lu ma la wax, numéro bi mu am si Abbas Fall, man maa ko jox. Te jëkkëram sax moo tax ma jox ko, waaye bu nekkoon moom jëmmam rek du ma ko jox. Man tamit yor naa lëf, yor naa si lëf, ah, yor naa si lëf de. Man déggul ma la wax, ma nga ma yar, du ma xale. Man Saalum laa yoroo fii, Kaolack fii, dugg yaru Saalum, yoroo Saalum fii, du ma xale de. Mën na ma waat ci alxuraanu karim, bët du ko sebe. Bët du ko sebe. Su ko fekkee rek ma xam ne su ma ndey jur góor.
Wax yi mënut a
Su ko fekkee laa la wax, ma xam ne su ma ndey jur góor. Barke alxuraan. Mara Ñes mii mën na ma sedd de. Mara tamit am na, Mara am tamit am lu mu xam de. Daraan woo Mara mii.
Waaw, am soxla woo leen moom.
Eh, déggoo li ma la wax.
Moom li la xamal.
Waa déggoo li ma la Yoru dara.
Moom nee na yor na ay vidéo. Nee na sa vidéo yooyu fay nañ ko ci 2 milliards 500.
Yoru dara, yoru dara, dafay fen, dafay Dafay fen, dafay fen.
Teewul mu sàmm li muy sàmm.
Jëkkëram day fen, ñi ko entouré dañuy fen. Déggoo li ma la wax de. Mën na ma waat ci alxuraan karim ak bésu ma gàmmu gi, guddib gàmmu gi ñu ne dafay fen. Xanaa moom luñ ñun duñ fenal nit.
Yéen waa Pastef.
Waaw.
Nee na.
Mais dañuy gëstu yow, dañuy gëstu.
Ñu leen koy
Dañuy gëstu yow ba am ci yow ay preuve. Noonu lañ mel, ñun duñ la sosal, waaye dañuy jaral ñu gëstu yow 10 ans, am ci yow ay preuve, tey da jàpp ko, téye ko. Duñu sosal nit. Man xam naa waa fi mu dëkk. Ñoon Saalum laa dëkk, maa ngi dëkk fii Kaolack, di bàyyee poos côté gii. Kon xam naa ko de. Diggante bi mu dëkk Médina Sabax, fi mu dëkk seen dëkk soriwut de. Xam naa ko bu baax. Su ma newoon léegi pour mu dem seen dëkk léegi, matul ma 2 minutes.
Est-ce que taxawaay bi ngeen ko doon taxawu taxawee ngeen?
Xaaral, dégg lu ma la wax fii kenn ñun nekkuñ ci ay fada taxawaay ak ñàkk taxawaay.
Ah, parce que
Ndeye Khady Ndiaye dafa ji nga du gor.
Man bi man jàppuñu ma kaso, sama tànk bi noonu la yàqu, dañoo gis ni ketal ma. Man parce que lañ ma defal man.
Gisaguma ko de.
Defaluñu ma dara, ket kenn dañ maa mos a ketal, soxlawuma ko. Man lu ma maa ko moom sama bopp, parce que góor laa. Bu ma Yàlla ji nga damaa maandu, bu ma Yàlla xëyee may 10 000 francs ci laa yem. Ñaan góor du ñaan. Man damaa nekk góor, man du ma ñaan. Man du ma ñaan. Man maa ngi nii te pourtant maa ngi gàmmu de. Maa ngi gàmmu, xam nga maa ngi gàmm. Te pourtant waa Pastef amul kenn ku mën a ah Azoura kon ko kaw la dëkk, xaa ñu dem ziar ko wala xaa ñu dem.
Ak ni nga waajee gàmmu gi yëpp.
Xaa ñu dem doole ko ci gàmmu gi.
Doon waa Kaolack.
Déedéet, man gàmmu gi menn benn nit moo ma fi seet si gàmmu gi, kenn nit moo ma seet si, muy mun Njaay Raxma.
Azoura, politique njëriñ la tax amoo ci njëriñ la.
Ah non, soxlawu ma si njëriñ. Parce que man maa dundal sama bopp. Xamul tax lu ma Yàlla may ak su néew si laay lekk. Bu ma Yàlla xëyee may 10 000 francs, dégg ma la, ci laa yem. Bu ma Yàlla xëyee may 100 francs, ci laa yem. Ni da ngay doylu ba pare gore. Xanaa mu li gën a jafe doomu aadama mi, maanaam gore ak gore ak tiit. Nga ne yow bu la 5 ans yi rawee rek, boo amul rek doo tekki.
Sweet Beauté fayoon na, Ndeye Khady Ndiaye yeewaat na ko, baa du mu am lu mu leen yàqal yéen waa Pastef?
Ñun dara mun ñu yàqal, parce que dañoo gëm Yàlla suñu borom, dañoo ànd ak Yàlla suñu borom, Yàlla ànd ak ñun, dara mun ñu yàqal. Lu waay wax, lu waay wax sa bopp, lu waay wax sa bopp.
Coowal Sweet Beauté du am lu mu yàqaat ba ci élection yi ñu jëm?
Ay non, dégg Sëñ bi damaa ne si gàmmu.
Azoura Ah.
Gàmmu yi laa ne, yooyu laa bëgg di ko tudd si gàmmu gi sax.
Ba ci élection yi ñu jëm nii.
Yonent bi sax dañ fa ni nii, dem wax si yonent bi, dem wax si xaalaa xaalaa Rasulullaay, dem wax si guddi bi yonent bi duñ koy màggalee, nuñ koy naka laa koy gàmmoo. Déggoo li ma la wax? Chaque année je me débrouille tout seul. Du kenn, du Ousmane Sonko, du kenn ku mu ne ma xaaral ma jox Assane 100 francs, soxlawu ma ko. Te am na ñoo xam.